Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci sunu sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Parce que yéen ñëw si ñaareelu jataay bi nga xam ne mooy waxtaane Sëriñ Tuuba. Ginnaaw bi ñu fee jógee ci ñu waxtaanu mujj, ñi ngi doon waxtaan ci ay càllalaam, di ci ñëw ba ci Maam Balla mi nga xam ne mooy wayjuru Maam Mor Anta Sali. Waaye mujjoon nañ tamit wax lenn ci jaar-jaari Maam Mor Anta Sali. Tey kon ki ñuy waxtaanee mooy Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba mu ngi gane jamono 1852, ñenn ñi ne 1853, ci ama sharaa. Ama sharaa ci la Sëriñ Tuuba gane ci jamono ci dëkk bu ñu tuddee Mbàkke Bawal, ci diggante soxna su tedd si di soxna Jaaratullahi, waaye ci diggante góor gu tedd gi di Maam Mor Anta Sali. Moom Sëriñ Tuuba nag bokkuloon na way juru góor ak wu jigéen kii ñu tuddee Maam Mor Jaara, muy borom saam, muy magi mag. Waaye bokkoon na ko tamit Sëriñ Habibullah. Sëriñ Habibullahi moom nag mu nga wàcc liggéey ca Xuru Mbàkke, ñu denc ko foofa. Soxna Faati Mbàkke mooy seenu jigéen gi nga xam ne bokkoon nañ ak moom Maam Jaara. Kookee dañu ne ba léegi ñoom xamuñu fu mu nekk, ndax dañu ko teg ñi jël ko, ñu dañ ko sàcc, ñi ne ay naara ko sàcc. Sëriñ Tuuba bi mu ganisee jamono ci ama sharaa, Maam Mor Anta Sali tuddee ko sëriñu daaraam bi ñu tuddee Ahmadu Sàlla ca Saalum, ca dëkk bu ñu tuddee Bamba, ndax nekkoon na ku doon ko jàngal Alquran. Ginnaaw loolu ay mbir yu bari yu ci jaar yoo xam ne moom sëriñ Ahmadu Sàlla moom waxoon na ko Maam Mor Anta Sali ci ganeek jamono ku tedd kii di Sëriñ Tuuba, ba doon sàkku ci moom mu tuddee ko ko. Ndax Cheikh Ahmadou Sàlla moomu Yàlla daa dogal mu nekkoon boroom xam-xam bu mag, waaye Yàlla dénkutoon ko ak njaboot. Mu wax sëriñ Maam Mor Anta Sali ne ko dama bëgg kii may wax nii bu jotee nga tuddee ma ko, ndax bu ëllëgee fu mu yegg rek sama tur yegg fa. Bi suñ borom dogalee Maam Mor Anta Sali tuddee ko sëriñ Bamba Sàlla mooma mooy sëriñ Ahmadou Sàlla ca Bamba, far ñi naan ko rek sëriñ Bamba. Bi mu demee ba mat dal jàng, ñenn ñi dañu ne Sëriñ Tuuba moo ko dalal jàng, jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe, mu jàngal ko ba ci wala taji dan na. Bi kooku noppaloo mu yóbbu ko ci sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Tuuba bi mu jógee ci tafsir Mbàkke Ndumbe jàng ca ba ca foofee ma wax ne wala taji dan na fa la yem ci moom. Si la dem ci sëriñ Mbusoobe mu jàngal ko. Ginnaaw bi mu fi jógee tamit dem na ci sëriñ Sàmba Tukkulóor Ka, moom it mu jàngal ko. Waaye tamit sëriñ Muhammadul Yadaali ñu nekkoon Njaañ, moom it jàngal na ko lu baree baree bari na ci xeeti xam-xam yoo xamante ni fasantikoo la. Leneen li ci des nag, Maam Mor Anta Sali muy woy juram moo ko jàngal li gën a bari ci njàngam. Sëriñ Tuuba bi muy woy woy juram naan ko yaa man baal ahkaami yaa xawsa dilliili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarni yaa xarni saljili. Boobu mu ngi am 12 at. Bi mu am 12 at la doon woy woy juram woyu métti yooyu nga xam ne nit dina jàng ba sonn, jàng ba jeexal lépp te du tax mu man loolu. Sëriñ Tuubaa nag teel naa wax ne moom xafistu ma zinat anit dafatiri Fala takun an xidmati bi faatiri. Nee na man Sëriñ Tuubaa de wattu naa lépp loo xamante ni lu ñuy séen la ci ay kàggu, ci ay kàggu. Waaw, waxaat na tamit ni allamani llahu alalim mimma yashaau min ulum wa thabba xilli bi kulum munsarifan bi safadi. Nee na Yàlla de sunu borom moo ma xamal lu ko neex nag ci xeeti xam-xam. Yàlla sunu borom moo ma xamal li ko neex ci xeeti xam-xam. Bari na ñuy wax ne demoon na doon jàng ci Sëriñ Xaalima Jaxate Kala, waaye boo toppee histoire rek da nga yëg ni taxutoon mu nekk fa di jàng. Daan na bind ay woy di ko wan Sëriñ Xaalima Jaxate mu di ko toppal. Ma mujj Sëriñ Xaalima Jaxate na ko boo ñëwee de damay jàngee ci yow, waaye dootul kuy topp sa bind. Ndax Sëriñ Xaalima Jaxate moo ne woon ko min nii li Ahmada Banba taariki nnaasi xayril ilaahi fa amsa sayida nnaasi. Min nii tukkee na ci man Xaalima Jaxate li Ahmada Banba jëm ci Ahmadu Bamba. Mu ne taariki naasi, bàyyi gi mu bàyyi nit ñi, xayril ilaahi jublu keneen, maanaam jublu luy bàyyi lépp jublu sunu borom. Fa am saa si la mujj nekk sayida naasi, nekk sangu mbindéef yi. Soo gisee ni wax jooju ñuy wax ne moom maam borom Tuuba, sëriñ yooyu ma lim ni ñoo ko jàngal, mu njëkk ci Tafsir Mbàkki Ndumbe, waaye mu tegu ci sëriñ bu soobe, waaye mu tegu ci sëriñ Sàmba Tukkulóor Ka, waaye mu tegu ci Muhammadul Yadaali mi nekkoon Njaay. Ginnaaw ga nag lu mu xam yépp way juróom moo ko xamal, leneen li boromam tabaraka wa taala. Te loolu wax ju neex a gëm ne, ndax sunu borom nee ne ku ragal Yàlla rek Yàlla xamal la. Ginnaaw loolu moom ak sëriñ Xaalima Jaxate Kala, te boobu mu ngi nekk koo xam ne mu ngi ci daara yi di jàng, ñi ngi daan bindanti. Am na benn xasida boo xam ne xaafiya bi ci wolof lañ ko def, muy xasida goo xam ne nit mën naa jàng ba pare soo ko ko wéyloo woon du ko wéy, ndax Xaalima Jaxate Kala daf ko wax ne ko liman bahab baada shaybin xibratun wa bama araakaha kilmata shuda bama te bama. Allahu akbar. Liman bahab baada shaybin xibratun wa bama araakaha kilmata shuda bama te bama. Sëriñ Tuubaa ne ko yaa xibratun sabbaha xawli bama te bama alan kafafti bi qawli annani meruma. Te booba ñi ngi jokkalante ay mbind, waaye li nga gis ne sëriñ bi maanaam am njàngam sonnee gim ci sonnee ak waajal gi nga xam ne waajal nañ ko ko,